Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci seen site Actu Thiès, ñu leen di dalal tey jii ci seen émission Jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor na ku ko dégg sa xel dem ci toppum siti, waaye tey jii wuute na ak loolu. Ñu fas yéenee waxtaanee li nga xam ne mooy ngóora, ndax ku ne xam na ni bari na sëy yoo am ay jafe-jafe, mbaa sax mu dem ba tas, lenn waralu ko lu dul néew kàttan ak ñàkk ngóora. Ci loolu ñu fas yéene ànd ak sunu papa ji waxtaanee li nga xamante ni mooy njariñ li ak sunguf si nga xam ne moo fi nekk. Papa, ñu lay dalal ci sa site Actu Thiès, di la bàyyi nga nuyoo, présenté wu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Actu Thiès, maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm, te rafetlu lool tamit seen taxawaay ci réew mi ak ci biti réew yépp ci àddina bi, di am contentement bu rëy tamit ci teew gi nga xamante ne ñëw ngeen ko fii tey ci kër gi. Naka noonu maa ngi leen di dolliwaat, di nuyuwaat, tey ñaan Yàlla sam borom bi, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sam borom bi dëgëral leen. Waaw kay, jërëjëf soxna si, ni nga ko waxee noonu la. Ñun dañ fee nekk rek di yëngatu ci li nga xamante ne mooy wàllu loo xamante ne tey dafa xaw a mel ne lu jaxase àdduna, mooy loo xamante ne tey néew na tey góor booy waxtaan na rek te waxulu lu mel noonu, mel ne ay néew kattan ak yooyu. Néew kattan gi nag ñaare boo ko gisee ci nit dafay am loo xamante ne moom moo koy waral. Ndax xam nga nit su fekkee yaa ngi war a lekk, su yaa ngi war a xëy ndëkki, war a añ, war a reer, te élément yépp benn bu ci nekk dafa war a consommer ci li nga lekk, li ngay lekk. Boo demee ba lekk boobu wàññeeku, kon élément bi li mu waroon a jël dootu ko mën a jël. Ndax élément bi bu waroon jël au moins lu ma tolloog 7 grammes wala 8 grammes, te yow sa lekk bi toll noonu, élément yi dootuñu mën a jël loolu. Perdal commencé naa dikk, néew kattan commencé naa dikk. En plus que lekk bi bu amul solo lool, maanaam am vitamine lool tamit, da ciy gën a suyee. En plus que encore lekk yi léegi comme composité bi ñuy wax, bouillon yeeg yooyu lépp, mu mel ne comme saaru tooke la, day ñëw fekkante ci kaw loolu. Kon desaa néew kattan day dal di am. Waxuma la néew kattan sax, néew kattan la ñuy wax, waaye néew kattan gi balay feeñ am na lu njëkk néew, parce que lekk bi néew na, li nga waroon a lekkee lekkeetoon yi. Kon cër yi li leen waroon a li ñu waroon servir amatuñ ko. Ah, bu yàggee kay néew kattan day am. Loolu nag moo waral ñu jël sunu xam-xamu dëmb, sunu yëfi cosaan, ñuy lijjanti loolu. Benn nit ki il faut ñu jox ko garab gi nga xamante ne da koy lekkaloo ba mu mën a jël li nga xamante ne dina servir jëmmam bu baax. Maanaam nga bañ di nekk rek ko xamante ne boo tiimee lekk rek mu mel ne sa biir bi dafa fees. Ndax nit moom fekk yaa ngi dund rek danga war di lekk, ndax lekk bi day tax élément yi benn bu ci nekk li mu war a jël mu jël ko. Moo sabab garab yi ngay gis nii. Garab yi képp ku koy naan di ngay lekk bu baax. Muy lu jëm ci wàllu góor yépp nag, yépp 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 yépp, looloo ko tax a jóg. Bii nag mooy bi nga xamante ne bu fekkente ne yow sa ngóora gi dem na ba nga xamante ne moom feebar boobu jàpp na ko, jóg yombatu ko, yëngatu yombatu ko, garab gi moo ci ay ak sunguf si ci biir saak bi.
Nu mu tudd garab gi?
Garab gi dëgëral rek la tudd. Nit ñi dañ ko wutal ay tur, waaye moom dundalaat day, parce que liy waral loolu cër bi dafa am lu ci dee, il faut mu dundaat. Moo tax ñu di ko tuddee nag dundalaat.
Bii mooy dëgëral.
Waaw, bii mooy dëgg.
Ñu yëkkati ko papa ndax ñu gis.
Mu ngi nii, mu ngi nii. Te nag du garab yoo xamante ne garab yi sunu réew la. Ah, garab yi sunu réew la, garab yi garabu sunu réew la.
Ban gàncax la bi?
Mu ngi ci àll bi de, fii de lañ ko wutee, fii lañ ko wutee.
Te bu ma la waxoon turu garab gi, doon na garab goo xamante ne muy nawet muy noor mu ngi dund moom ni mu war a dundee. Moom mu ngi dund ni mu war a dundee. Li ñu soxla ci garab yëpp mu ngi ci moom. Saa soo ko gisee mu ngi naat, daf lay wër ne garab gi moom mu ngi fonctionné moom. Donc garab yooyu nag moom la ñuy jël nii di ko defaree nii. Lépp lu mu fekkoon ci yow loo xamante ne mu mel ne dafa lu mel ne feebar boo xam ne dafa demoon ba nangu sa yenni partie yi, moom moo koy dégager.
Moom dëgëral.
Waaw, moom dëgëral bi dundulaatal nag yaram wi bala deewoon yëpp, éléments yi deewoon yëpp da koy dundulaat. Loolu mooy defar ngóora. Ngóora du question ne dama lay jox garab goo xamante ne rek mën nga am benn combat rek mu soutenir la ci combat bi, après combat bi mu deñ. Am na ñuy def loolu, mais garab gi nit ki dafa war a dund, ay ciram dañoo war a dund. Fekk yaa ngi dund rek, say cër dañoo war di dund.
Bu topp ci dëgëral bi.
Waaw, dund boobu nag moo ko indi. Li topp ci dëgëral bi mooy sunguf yi nga xamante ne moom dañ koy jox gaa yi, maanaam ñi nga xamante ne dañoo xaw a jàmbat ne dañuy néewle, seen awra dafa tuuti. Booy naan garab gi moom ngay jël di ko diwoo ci sa kanam. Moom it amul ma dem te ñëw, ndax damay faral di wax ne faj gi ni ngay maree ba yëg ne mar nga, nga naan immédiatement yëg ne màndi nga. Garab gu baax noonu la war a mel ci yow. Ni ngay xiifee ba yëg ne xiif nga, nga lekk tout de suite nga yëg ne lekk nga suur, suur mu ngi lay gane si. Garab gu baax it noonu la war a def ci yow. Garab gee tey bu laxoon gee ci buntu kër gi, bu laxoon nga tuur ko ndox, tooyaay bu yeggee ci garab gi da ngay gis garab gi commencé, amul sax ma dem te ñëw. Ci diir bu gàtt mu woon la ne maroon naa bay lax, mais instant yi maa ngi dundaat. Garab gu baax tamit noonu lay def nit. Moo tax nag ñuy dugg ci àll bi fu sore sore di fa fàggu ji garab yi ngir nag di ci jàppale néew ji doole yi, di ci jàppale ñi nga xamante ni tamit wax dëgg Yàlla lu mel noonu da leen a song ci jamono ji. Lii mooy waral garab yi nii.
Ñu gisaat ci yeneen ñett yu bokkul ak dëgëral bi nga ñëwanoon.
Waaw, lépp rek mu ngi aju ci defar doomu aadama. Te bu ma la ci waxoon tey benn bu ci nekk bi mu ci mën di doon, dangay xam ne garab yu wér la.
Bii lan mooy ronam?
Bii li koy indi mooy maanaam feebar yu sew sewaan yi nga xam te ne ñu ngi ci nit làqatu, te xëy na yooyu maanaam nekk na yoo xamante ne dafay may feebar bu mag dem ba mën a agsi ci yow, moo koy dindi.
Bi ci topp.
Bii moom it dafa bokk ci maanaam luy raxas nit, lu lay raxas sa biir, da koy raxas. Moom fekk yaa ngi koy naan, yow da ngay gis ne fan yi nga ko commencé naan rek, da ngay gis ne lu baree baree bari moom dina ko vidé, nga di ko gis, nga di ko génne.
Góor rekk a koy jëfandikoo wala?
Waaw, yi moom wax dëgg Yàlla moom garabi góor la. Waaw, yi moom garabu góor la moom. Yii nag mooy poudre yi nga xamante ne, waaw, yii mooy poudre bi nga xamante ne góor ba nga xamante ne tey maanaam Yàlla dafa la nattoo sa awra dafa tuuti, yii mooy garab yi nga xamante ne liquide bi nga xamante ne moom lañ lay jox nga di ko diwoo.
Mën nañ koo xool. Ak luñ koy booleel buñ koy jëfandikoo.
Waaw, dañ koy jëfandikoo. Loolu moom wax dëgg Yàlla lépp maanaam yemb na, waaye daal moom ñi ci jot a ñam yëpp alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, moom nu loolu moo ko tax a jóg moom.
Ndox lañ koy booleel wala lekk wala luñ koy def?
Maanaam tey bu ko nit soxla woon ba commandé ko, man maay jël sama temps defaral ko ko. Defaral ko ba mu nekk loo xamante ne moom dina ko mën di diwoo ci yaramam. Te di ko diwooyee bu soobee laaw boo tëdd guddi nga diwoo ko wala nga xëy diwoo ko, balaa diggi bëccëg, balaa midi 1 heure, di nga am loo sentir sa bopp. Ndax nee naa la nit moom ni garab ni ndox di fajee mar ni muy gaawee, noonu la garab tamit war a mel ci nit.
D'accord papa, ñu gis ni néew kàttan mën naa dab nit ki, waaye tële mën nit ki mën na koo judduwaale, mën na ko dab itam. Ñu bëggoon a xam yow bi dab nit ki ngay faj wala bi mu judduwaale.
Waaw, bi mu judduwaale am nañ ci ay tegtal. Ndax lu tax nu am ci ay tegtal? Feebar bu mu ci mën di doon rek, Yàlla subhaanahu moom daf ne ñu sabablu. Sabablu boobu dinañ ko jeex ci saahir ak ci baatin, bu dee ci wàllu alquran wala ci bu dee ci wàllu ren yeeg Yeneen xam-xam yi ñu jéem ci, ndax nag wax dëgg Yàlla, sunu borom nattoo nañu tamit, tase woon nañu ak ay mbokk yu mel noonu, sa borom tijji leen seen bunt yi. Du ñun nekk lépp, lépp Yàlla la, waaye loolu moom am na. Maanaam loo xamante ne daf la dab nag moom, loolu moom aw ma ci sikki sàkka. Ah, loo xamante ne daf la dab nii rek, aw ma ci sikki sàkka. Na doon nu mu mën di ñëwee rek, na doon waaw, loolu mu amuñu ci sikki sàkka moom. Aw ma ci benn yoon sikki sàkka, ndax garab yi moom doon na garab yoo xam ne bu ñu la ko joxoon léegi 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 léegi, ku góor jël ko léegi, balaa 2 minute 3 mu am lu mu yëg ci boppam fi mu toog.
Léegi papa, sunguf si baaxaayam. Ba xam dangaa jox ay nit ñu essayé ko pour tester ko, wala yow ci sa bopp testé nga ko? Nga baal ma ci kàddu.
Ba waaw, jéggal naa la. Wax dëgg Yàlla, man loolu bëgguma ci woon a kii sax, waaye nag comme nee naa la, lu may jël di ko jox doomu aadama la, te dañ ne ñaare loo yéenewul sa bopp bu ko yéene nit. Moo tax man samay garab su ma ko liggéeyee pare, dama koy dañ kump ci sama bopp man. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom man dama koy jaarale sama bopp ba pare, ma doog a xam am confiance ne mën koo libéré képp kuy góor ni man, ndax ñam naa ko, daje nañu, xam naa dooleem. Waaw, garab gi moom dañ naa ko kump.
Papa Ka, bi nga ko dañee kumpa, est-ce que gis nga ci ay jafe-jafe, effet secondaire wala déet? Ndax garab moo xam bu tubaab bi wala bu olof bi, bu ci ne am na ay jeexindal lu muy def ci doomu aadama ji.
Waaw, alhamdulilah, moom day wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal lañ ca doon la taxoon ñu di ko dañ kumpa daal, daj nañ ko ca, macha Allah. Waaw, la taxoon ñu di ko dañ kumpa moom, daj nañ ko ba xaw a sax, maanaam xaw a xaabaabal. Waaw, loolu daal moom am na ci moom. Waaw, gannaaw gi loolu tamit defuñu dara, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi dox suñu itte, teewuñ ci dara, wax dëgg Yàlla.
Bu ñu gisee ci xam-xam, sunu xam-xam bu néew, xam-xamu àddina, ngóor a mënul dépasser une heure de temps, maanaam waxtu. Ñu bëgg a xam garab gi mba xam ku ko jëfandikoo di nga weesu waxtu woowu, wala di nga ko sax, wala sax du ko mat, wala mu mat ko itam.
Waaw, xam nga bu fekkente ne mu ngi dund ni mu war a dundee, mën nga bëre daanu, mais daanu bi du tee yow da ngay nekkaat, parce que nag boo demee ci kitaabul Alxuraan, góor ci yenn xam-xam yi, góor war na mën a sëy ñeenti yoon ci guddi gi. Waaw, maanaam nga am combat rek, nga daanu rek, dal dina lasar, mel ne am na lu des. Dangay am combat, nga bëre ko mu jeex, nga jóg yëngatu, bu la neexee nga xëppoo ndox, dangay nekkaat tout neuf. Bu la neexee 10 minutes, 15 minutes, nga songaat beneen combat.
Ak garab gi.
Ak garab gi, waaw. Bu fekkente ne am nga say garab dégg ba nga ñëw ci niveau bi nit war a tollu dégg, day am, day am, day am, day am, day am. Loolu du lu ñuy laam-laamee sax ne.
Macha Allah papa, ñu bëggoon a xam fii, comme macha Allah ni nga expliqué garab gi nii, ñu am ci yaakaar nag. Ñu bëggoon a xam ba xam ñu ci gën a ñëw, mag ñi wala waxambaane ji, wala ñu gën a ñëw.
Waaw, muy lu xaw a yéeme tuuti nag, ndax am na ñoo xamante ne dañ lay gis ci ay fu ñu rukkoo ak yow, déey la seen bopp. Wax dëgg Yàlla, te ñoo xamante ne yow loolu daal buñ la ko waxee daal daf lay xaw a jógee kaw, ndax du seen at. Waaw, mu yéem, mu xaw ma yéem lool nag, waaye nag suñu borom baax na, gannaaw buñ ma waxee seeni soxla, ñu jëflante, dinañ ñu gisaat, santaat ñu, alhamdulilah rabbil alamin.
Kon ay waxambaane ci ëpp buñ déggoo sa kàddu.
Am na ay waxambaane moom, wax dëgg Yàlla, am na ay waxambaane moom, am na ay waxambaane ñu baree bari ñoo xamante ne daal diñ lay jooy seen bopp ci wàllu woowu. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, kuñ ci duggante ruq ba ñu jëflante ak yow it, dangay ñëwaat santaat bu baax nekk, wax dëgg Yàlla.
Ñaata nga koy weccoo ko, papa?
Waaw, garab gi nag moom, wax dëgg Yàlla, xaw na kii lool, ndax jamono jii am ko yombut. Waaw, am ko yombut, da ngay jéggi lu sore sore, te mu tombeek jamonoy mbas mi fi nekk. Dem bi yombatul. Waaw, foofu sax maa ngi fay dellu di nuyuwaat sax nekk, di nuyuwaat àdduna yëpp, di ñaan Yàlla subhanahu, Yàlla na Yàlla dindil ñu ko fi.
Amiin, amiin.
Waaw, tey masawu tamit képp koo xamante ne sa borom def na tamit nga am ay jafe-jafe wala nattu mbaa ndogal, ñoo ngi lay masawu. Waaw, Di ñaan Yàlla nag, Yàlla sama borom bi Yàlla nañu ko fi jëleel bi daylul Moustapha. Waaw, loolu daal mooy garab yi.
Léegi luñ koy wecci ko, papa, ba tey waxaguñ ko de.
Waaw, wecce ko bi nag moom, wax dëgg bi Yàlla moom, maanaam xam nga jamono dafa xaw a yéeme. Waaw, dañu ci faral di waxtaane rek ba Yàlla def fu ñu tënku bu juboo, fekk nit ki du loru, ñu nit duñu loru. Waaw, loolu moo tax àpp luñ ko njëg daal.
Léegi nit ki bu koy jël, benn yoon la koy jël wala da koy jël rek continuellement?
Waa déet, maanaam garab gi moom nekk na garab goo xamante ne nombre biñ lay jox, boo ko utiliser ba mu jeex, yow da ngay gis ne yow sa bopp yow jaratul nga di ko jëlaat, ndax dina am lu mu jëmbat ci yow loo xamante ne loolu nekkul luy jàpp di bàyyi, day nekk.
Ndax nit mës na la cee jàmbat gàllankoor?
Garab yi? Déedéet, wax dëgg Yàlla musuma ci am benn gàllankoor, te kenn musuma cee woo wax ma ci dara nekk, wax dëgg Yàlla. Lu dul daal ku ci musa am daal di ma woo, di ma ñaanal, di ma sant, di ma jaajëfal.
Papa, ñu bëggoon a xam xam-xam bi foo ko jàngee.
Waa, xam-xam bi nekk, xam nga ñun dañoo judd ci tund wu ñu wax Afrique, fekk fii ndeysaan lenn ci desitu maam yi ñu yar ñu yor ñu, dale ko ci sunu maam yi meññ sunuy waajur, ñu def ak ñoom ay at, jóge fa bàyyi ñu sunuy waajur. Ah, ñu am lu ñu jële ci maam yi, booleeg li ñu jële ci waajur yi, booleeg tamit ñu nekk ay doomu Afrique di génn di dox di dem ci yenn dëkk yi, di dem ci toog ak yenn mag ñi di waxtaan, ba Yàlla def tey ñu taataan yenn yi ñu taataan. Noonu rekk la demee.
Macha Allah. Balaa ñuy jublu ci tegtal yi, nga leeral ñu ba xam mosoo ci am benn jafe-jafe ci booy wuti garab yi wala gàncax yi wala poudre bi.
Waaw, xam nga nekk garab moom ba ñun li ñu jëlee ci wàllu maam yi, garab moom doo ñëw rek wax ki dagg dem. Garab dafa am yoon buñ koy utee. Yoon woowu moom ci dañuy ànd saay su ne buñ ko dee uti. Moo tax uti bi dinay metti léeg-léeg, waaye dañuy bëgg rek sol sunu dàll demal sunu bopp. Ndax lan? Utin bi, utin bi, ndax ñu mën am njëriñam. Loolu moo tax day tax nag léeg-léeg moom day metti, ndax benn jegewoo fi yenn yi fa ñu nekk, boo fa demee tamit pour nga jot ko day xaw a metti, ndax ci yenn ci biir xeer yi la ñu nekk wala ci suuf su dëgër foo xamante ne pour nga wax ko day xaw a metti. Waaw, day metti moom, day metti, waaye nag lépp rek alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Papa Ka, ku bëgg a ñëw fii ci yow, nan lay def?
Waaw.
Ban tur dëgg-dëgg lay laaj? Ak ban numéro lay wootee?
Soxna si, jërëjëf. Ñun man maa ngi tudd Arouna Ka, maa ngi dëkk fii Thiès, ci quartier bu ñuy wax Kawsara. Sama kër mu ngi ci gannaaw kër, mu ngi ci gannaaw école Serigne Assane Fall. Ñu gën koo xam ci école Mbaar. Waaw, école Mbaar maa ngi ci gannaawam, muy école Serigne Assane Fall bu Kawsara Fall. Maa ngi ci gannaaw école bi. Maa ngi tudd Arouna Ka. Waaw, foofu la.
Numéro bi?
Waaw, numéro bi 78 la, 483 48 55. Waaw, bu dee beneen Orange bi 77 la, 866 32 11. Ñaari numéro yooyu mooy samay numéro.
Ak mbas mi lëmbee àdduna, nan ngay def ba say client di jot ci seen produit?
Waaw, xaw na nekk tuuti kii nag, ndax ba tey maa ngi fekk ay colis yoo xamante ne dama ko war a yóbbante seeni borom. Te jusqu'à présent ñu ngi fii, ndax keroog rek semaine bële dem naa poste, mais dañ ma ne daal ba léegi vol yi war a dem Espagne commencé ku ñu. Donc dama mujj delloo si colis bi, mu ngi fii. Mais nag maa ngi déggante ak borom, ndax xam na li ko téye, man tamit xam naa li ko téye, mooy vol yi dowuñu. Waaw, loolu nag moom feeñ na ci moom, wax dëgg Yàlla, ak it daal xaw na kii ci liggéey bi tuuti daal, wax dëgg Yàlla xaw na kii ci liggéey bi tuuti.
Ndax kon ba bitim réew da nga fay am ay client?
Waaw, ba bitim réew wax dëgg Yàlla dama fa am ay client. Garab yi dama am client France, Italie, États-Unis, Allemagne, partout daal ci monde bi. Waaw, dama fay bay garab.
Papa Arona, ñu gis ni fii nga xam ne soriwuñu dara, muy ci Jasab, ñu doon fa gis yokk ak yokkalu. Ñu bëggoon a xam ba xam yow di nga def comme noonu.
Waaw, alhamdulilah rabbi alamin. Foofu tam dañ ciy yëngatu bu baax, dañ ciy yëngatu bu baax ci wàllu yokk ngóoro bi ba nga am niveau centimètre yi nga bëgg ci wàllu góor.
Ci wàllu jigéen it, wax dëgg Yàlla, dañ ciy def ay jéego, maanaam tey comme ni ñuy defaree garab yu jëm ci ay wàllu ans ak yooyu tamit dañ koy faggu ngir soxna yi. Am na tamit beneen garab goo xamante ne wax dëgg Yàlla dañ koo motal, mooy garabu ndoxum siti. Kooku moom mooy koo xamante ne bu ñu wax garabu ndoxum siti, kooku mooy garabu ndoxum siti, ndax moom du yendoog ndoxum siti ci jëmm wala muy fanaan ak ndoxum siti ci jëmm. Waaye nag dama ko motal instant yi fan yi nii, soxna si moo koy faral di wecceeku, sama soxna si. Waaye nag dafa mat, te jamono jii dem dikk bi comme kiwagul noonu moo tax commande bi ñëwul, waaye commande bi def nañ ko bu yàgg. Xam naa ñàkk dem dikk bi moo ko téye ba léegi, ndax nit ñi dañ koy soxla. Waaw, kooku am nañ ko fii.
Ci garabu ndoxum siti, ñu gis bari na lu nit di jël garabu ndoxum siti, mu defal ko ay xesen xesenu yaram, wala muy génn ci yaramam. Sa bos ba xam dina def loolu wala déet.
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga loolu tamit néew ma yi ñuy jël kiwul, waaye nit ki toujours rek da ngay dafa am loo xamante ne toujours moom dafay ànd ak jëmmub doomu aadama ak dundub doomu aadama. Loolu moom mooy tax uniquement bu ñëwee ci nit ki rek dafay def solo bi nga xamante ne moo ko tax a jóg, mooy éliminer li mu fi fekk ci wàllu feebar. Man ndoxu siti bii may jaay, ñi ci jot a jënd ñépp xam nañ ko, te ku ko ci xam ba kas ba ñam nag dootoo soxla beneen ndoxum siti, ndax xam nga ko, am na foo jaar ak moom, am na lu mu la woon nga teg ci sa bët, ba tax na bu ñu waxee ndoxum siti rek yaakaar nga ne bii rek mooy ndoxum siti. Waaye nag ndoxum siti bari na nag, xeetu ndoxum siti yi ñuy jaay bari na, waaye bii de ku ko kese jënd ba ñam ko dootoo laal beneen.
Kon boog na gaa yi ñëpp ñëw xool ci fii. Mbokk yi, xarit yi ñu doon seetaan ci seen site Actu Thiès, fii ci seen émission Jàngoroy Kajoor, ñu ñëwoon fii ci Kawsara ci Papa Arona Ka, doon waxtaanee ngóora. Ñu am mbégte ak contentement doon leen dal ci seen biir émission, di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen numéro ak ci yeneen gan. Jaa ngeen jëf.